Kurus nga ne ko maa ngi ci. Mu ne la del tudd Yàlla te bëril ko. Sa waxtaan bi dégg naa ko. Lii de ànduma ci, lii laa ànd. Ma ne ko papa, man lii fii laa ko teg. Mu nangul ma suñu différence. Ixtilaafi ummati rahma, yonentoo ko wax. Uutee ci suma biir xeet wi yërmande rekk la. Mu respectel ma sumay droit, ma respectel ko droit. Comme papa, mu respecté ma comme doom, la vie continue. Waaye da ngay gis waajur yoo xam ne pression sociale bi ñuy teg seen doom yu jigéen yi, wallahi bon loo na doom yu jigéen yi. Nattu ak jafe-jafe ya ñuy teg seen doom yu jigéen yi tax na doom yu jigéen yi dugg ci lu ñu warta dugg. Dangay toog nii, boroom xaalis bëgg la, sa baay may la ko te doo ko yëg, sa yaay poussé la ci te doo ko yëg. Xanaa xamoo léegi doxaan jigéen li ci gën a gaaw mooy doxaan ndeyam ba pare door koo doxaan. Xam dangay doxaan ndeyam ba pare. Doxaan ndeyam mooy yaay ji ngay doxaan ba pare door a am doom ji. Yes, moo gën a gaaw, moo gën a gaaw pour am doom. Ban genre yaay moo nekk noonu? Te dafa mel ni ñoom duñuy comprendre que doom bu xamee soxla yaayam te fajut ko rek, naqaram commencé na. Doom mu leer la ne sa yaay dafa feebar, amoo ordonnance rek, naqar la. Doom mu leer la ne luwaaye war na jot, sa yaay war na koo fay, amu ko rek, sa naqar commencé na. Loolu rek dafa doy naqar doom. Mais dañ lay topp: allo, man de suma ordonnance bi. Am na yaay yoo xam ne dañoo mën a dee deelu, te am na yaay yoo xam ne dafa mel ni machine la ñu am, booy téye xaalis ñu wax la soxla. Man yaay yooyu moom ay dëmm li, maanaam xaalis foo ko amee mu wax la soxla. Yaay yi dafa mel ni dañu am machine automatique. Salaamaaleykum, man de natt bi ma bokkoon, gàcce gi ma ci war a fekk. Den lay ñaan te duñ la ñaan, waaye man de xam naa ne doom boo amoon def ko daal kersa gii. Su ko defee yow da ngay mera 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 mera, parce que mënoo ñàkk a def te di nga def. Léegi-léegi nga nekk ak góor ñoo xam ne seen goro yi ñoom tam xaalis da leen di xeeñ. Dangay am dañu ne la suma doom man de nàngam, doo ci mën dara. Dafa am ñu xaalis di xeeñ daal. Yaay yoo xam ne dañ lay topp ci téléphone bi, duñ la wax sa avancement, duñ la encourager, duñu booster sa moral. Ñoom jàmbatoo kebetu rek. Day dem ba doom yi di daw seen appel yaay. Wallahi tallaay, nga namm sa yaay, bëgg ko, mu war a doon sa source boo xam ne moo lay calme, moo lay, français yi te ma ko wàññi, moo lay rajeunir laa war a wax, mooy rajeunir sa xel mi, di diseeroo sa xel mi. Yaay, sa yaay ji moo war a diseeroo sa xel mi yépp pour nga dal, nga calme. Xam ngeen li ma bëgg a wax. Léegi nag doo ko def, den lay woo, yaa ngi dégg, ngay daw seen appel. Dangay daw sa appelu yaay. Am ñoo xam ne balaa ngay am jàmm ak sa yaay moom, danga koo jox xaalis moom. Boo ko jox xaalis mun leen a am jàmm. Waaye yaay ju fi yambar, yow góorgóorlu woo, papa ju yambar ba góorgóorlu woo, sa doom war a commencé am na nga bëgg mu yor la. Fu mu la war a yore? Ma ne yow mère, nga baal ma, yow comme góorgóorlu woo ba yow mënoo toppatoo sa àddina, doo ko bàyyi moom mu góorgóorlu, nga bugg koo tardeel ak laaj yu du jeex. Ba pare mère yi am na ñu la ko soofal, dale naa suma caat mi, lu suma yoon ci caat mi moom, man juruma ko di. Mère, man dama war a am jabar am dooma, dama war a am jëkkër ak doom. Sa caat mi suma yoon nekku ci. Man de caat leen dàq école, nelawuma démb, dama sonn ba bëgg a dee, sonn naa. Am na ñoo xam ne nag ay machine ATM leen. Xam ngeen ATM mooy machine carte gab. Dañuy nekk Europe, duñu nangoo am jëkkër, dañuy jël seen doom yi sax génnee pour mën a liggéey. Pour lan? Dimbale seen yaay ak seen pap. Doom ju ko def, Yàlla na la Yàlla fay.
Mais d'accord ma de. Yow tam dangaa ñëw ci àdduna pour sa yaay lim def nga def ko. Jël sa àdduna yépp jox ko sa yaay. Ah, baax na. Waaye man d'accord ma de. Pour man sa àdduna yaay première, sa yaay topp. Ay jigéen xañ seen bopp sëy, xañ seen bopp doom, ne foog ngeen teral seen yaay, teral seen bopp te amu leen. Teraanga yaay du alal. Teral sa yaay weesuwul nga doon doom ju jigéen ju am valeur ak dignité. Su dee ñu ne ko yaa bàyyi kële àdduna mu ngay jaamu Yàlla, loolooy teraanga. Am amu àdduna boo ko amul bu ko def. Mais da ngeen di nekk Europe di kërëng kërëng yi, liggéey ba seen loxo yu wow, du ngeen jonge. Fu ñu leen fekk yéen a ngi dàqee ji terrain bi, drive ngeen a drive a drive ba seen forme yi demee boor. Lu ngeen am rek suma yaay, suma yaay, suma yaay. Su waxee mu naan suma yaay, suma àdduna. Ñun pour la yéen a ñàkk jom. Moo taxit nu lu suma yaay, man kay suma yaay, suma man cim. Xoola kii. Boo amee 10 000 euros, joxal sa yaay 1000, 3000 yi denc ko. Waa léegi, bu fekkee loo am jox ko sa yaay, te yow yaa ngi Amérique wala Europe, bés boo feebaree, kan moo lay faj? Sa yaay yaa koy dimbale, mënut laa faj. Fa lay toog, incha Allah, julli naa, maa ngi ñaan. Mais su dee yow jullee ñaan nga mën a participer ci man, yow tam jullil ñaan rek. Nga lekk julleek ñaan. Hay. Ñu naan maa ngi ñaan. Nga toog, yaa bëgg naa jëkkër, wallaay maa ngi ñaan. Laay suma doom bi ni nga seddalee suma xol, Yàlla na la may jëkkër de. Nga toog rek benn doomaram mel ni see amee ñëw dugg ci yow, toroxal la. Sa yaay ku tourné waat. Muñal, Yàlla day nattu jaam, nangam. Teral yaay ak réalité du benn. Réalité du benn de. Jëkkër ju baax ñaani yaay indiwu ko de. Dangay bàyyi sa xel mi utiliser ko, bañ a topp sa xol bi, seet ku la amal njëriñ nga dugg ci, bu leen dof. Liggéeyu ndey tiyaabo bu la Yàlla di fay la. Yàlla moo lay fay tiyaabo, point. Moo tax ngeen di bettu, yow da ngay gis ku sonn ci ndeyam, sonnal yaayam, wallahi amul jëkkër ju baax, xolam seddul ci jëkkëram. Mu sonn ci yaayam, ay doomam taxaw di saaga ndeyam te musta saaga yaayam. Mu ngi am. Bu la dalul neel daluma, boo ko gisul neel gisuma, waaye yaa ngi koy gis. Koo xam ne lu mu am jox na ko yaayam, mu jur doom ci farata, njaalowul de. Doomam taxaw di ko saaga ndey, mu joxoñ baaraam doomam bañ. Li ma leen di wax dëgg la, xam-xam laa leen di wax. Man xam nga dama du neexlante ak yéen. Ñëw naan non yaay, nga man defuma loolu. Man dëgg laa leen di wax boo xam ne da ngeen koy dégg, mu ngeen xam ne lii dëgg la. Liggéey defal sa yaay tiyaabo la, Yàlla da la koy bindal ci sa yiw. Jeex na de. Waaye su fekkoon ni nga mel ak sa yaay di la sa doom di mel ak yow, wallaay kon am na doom yoo xam ne duñ teg kàddu seen wax yi. Am na ñoo xam ne ci yéen sa bëggu leen. Da ngeen xëy seen yaay ne sëyal, nga ne ko yaay comme lii nga bëgg damay sëy te Yàlla tax. Ba ngeen demee ngeen def li leen war. Da ngeen di def li leen war. Nice, te wallaahi bëggu leen. Parewu leen a sëy. Yaay moo tax ngeen dugg wala papa. Ngeen dugg ci te seen xol du sedd. Taw dégg waajur dafa weesu yow koo bëggul nga dem sëy ak moom. Te sëy boobu sa xol du ci sedd. Mu ngi leen di dal. Li ma leen di wax kon mooy dëgg kat. Ay liggéeyu ndey ak nangam nangam. Liggéeyu ndey la ko la ca olof teg, déggu leen ko. Lu mu wax mu ne liggéeyu ndey, ñu ne ah, mu ne añu doom. Liggéeyu ndey mooy sa yaay dem marché togg rek, añu doom moo ko tekki. Man kaana lillaahi kaana allaahu, amul solo. Lëxoo gi, lëxoo gi moo ko firi. Liggéeyu ndey añu doom. Sa liggéeyu yaay ci waañ bi rek ngay añee mu jeex. Ñaata nit ci yéen la seen yaay sonn, sonnal seen baay ba seen baay gërëm leen, yéen ngeen juddu gën a sonn. Yenn saa yi ñu may la jëkkër, forcé la ko nga dem sëyi, doo am doom ju baax. Te sa yaay dala naan maa la ko digal, maay sa ndey, bul teggi suma kàddu, nga dem te doo am doom ju baax. Jëkkër boo koy tànn du ndey ak baay. Man de musuma takk jabar tàgg suma yaay ak suma papa, parce que du seen affaire, du seen jabar di man la doon suma jabar. Lu tax ma war a takk jabar di ko wax suma papa? Comme mesure naa ba Yàlla teg ma jabar, ma dem ba am critère u jabar, man la doon suma jabar. Suma sentiment lay consulter, suma intérêt àdduna lay consulter. Bu baaxee ma annoncé suma papa: papa, gis naa ko ma bëgg, dama bëgg a takk, ñaanal ma, moo ko war.
Bu ko neexee dem, bu ko neexee bu mu dem, ma jël yeneen jullit. Ah, al muslim xaqul muslim, jullit jullitee mbokkam di. Suma papa bañ naa dem, affaire am la. Mais ñu naan non, sa papa bu nanguwul sëy bi du barke. Yéen a mën a duul. Kon sëy yi papa nangu bi dafa war a barke, te plus souvent sëy yi sa papa di sawar mooy gën a bon. Man de suma papa bu may takki jabar, bu dee dafa sori sax, ma ne ko: "Papa, toogal, dafa sori, mag nga." Ma dem seeti jullit yu ma takkal. Lay baaxal sëy bi du papa ju nangu ak papa ju bañ. Man bu ma bàyyee fen, am njëriñu poos, kolant, di wax dëgg, bu guddi gi jotee man naan àndal laa dëbb ba mu mokk, waaye su ma sëy day neex. Waaye lu suma yoon papa? Mais sa papa dangu, yow mënoo dóor, amoo xaalis, naqari nga deret, mën ngaa dóor, sëy bi du neex di. Dafa am luy neexal sëy, maanaam fokk ngeen gëm réalité. Nekkuma ci li ngeen ne ay sa papa bu bañee sëy bi du baax, dañuy fen. Man Gàmbi, Alaaji Ali Mbay bugg mbaxal, yéen ñëpp a ko xam, borom alal la Gàmbi. Alaaji Ali Mbay bëgg mbaxal, doomam yóbbu na ko tribunalu Gàmbi pour mu may ko mu sëy nit, parce que dafa bañ. Tribunal bi àtte ne neen ko may doom ji, ba tey mu ngi sëy, te papa ji mujj na tourné ba gërëm doom ji. Te dafa bañ waat ci Yàlla, waata waat ba sonn. Doom ji jigéen ji, ma ne ko yóbbu ko tribunal, tegut ko ci dëgg, tegut ko ci yoon. Mu yóbbu baayam tribunal, ñu takkal ko sëy. Papaam la yóbbu tribunal, ñu takkal ko sëyam, te tey papaam d'accord na. Goro booboo gën ci goro. Bu kenn sonnal nit ñi waaye. Waaw, ku fi sa baay bañ sa sëy te tegut ko ci dëgg, yóbbu ko ci yoon ñu may la ko, wala nga romb ko dem sëy. Xam nga liy tax sëy bi neex? Kan ko séqal na xam ne gor nga yow. Ba bi mbëggeel jotee, sëy jot, dangaa bàyyi waajur ngir moom, mu fonk la, sagal la, ba loo ko def mu muñ ko, ngir danga bàyyi ki gën a fort ci yow. Looluy dëgg. Mais ay sa papa bu nangoo sa sëy bi day barke, bu nangoo du barke. Yéen a mën a fen. Ku leen wax loolu? Loolu amut. Lii tax sëy barke mooy defal jigéen lu baax te muy dëgg te nga sax ci. Looluy tax sëy barke di. Waaw. Hay, man ma toog, Cheikh Ahmed, dama jaaxle, lan la? Suma papa kii dafa bëgg, bëgguma ko may. Ma ne ko indi ko ma may la ko. Mu ne ma dina dagan. Ma ne ko ñafal sa ndey fële, coupé suma téléphone bi. Ay luy dina dagan? Islam di islam, ma jàng l'islam war laa maye, nga naan ma dina dagan. Mu ne ma boroom xam-xam yi den wax ne. Ma ne ko laajuma boroom xam-xam yi, man Yàlla laa wax. Demal nga indil ma fu Yàlla waxee ne sa doom ju jigéen bu ko jullit bëggee war ngaa bañ parce que géwél la. Boo ko indee duma la maye, boo ko indiwul dama lay maye. Maye naa leen sëy, nee na ñu ngi ci jàmm. Dem neen Linde mel Mbuur, hôtel bu Rio Baobab leen dem mu neex. Man ndawtal àndalaa buri, luy problème bi? Maye naa leen, sëy neen. Ah, yéen seen diggante ak Yàlla, nangu ngeen ne am na lislaam bu nangu ne nit dafay bëgg sa doom di jullit di liggéeykat, nga ne géwél la, doo ko ko may. Ñun ñuy jullit war a toog seetaan loolu. Papa ji nekkul ci dëgg. Papa ji moo nekkul ci dëgg. Man ma maye ko ngir Yàlla, bu ma dajeek Yàlla ëllëg ma ne ko jigéen la, njaalo yomb, mu ragal la ba bëggut a njaalo, papaam bañ ngir ay kast, ma maye ko ngir sa jëmm ji yow Yàlla. Loo wax nag Yàlla? Mu ne ma zonsel ma felaale. Ay, su ma Yàlla laajee lii laa koy tontu, point. Man yow mal xiyam benn problème laa ci am, mooy li làmmiñ du wax. Waaye man su ma Yàlla jëloon audience pour wax ak man, damay wax ba wër ko. Mais dégg naa làmmiñ du wax yowmal xiyaam, problème boobu laay am. Man moom lu ne mën naa wax yowmal xiyaam ba mu des benn partie suma yaram boobu moom bëgguma mu wax moom. Boobu moom bis bu waree wax ma dee. Am leen respect nag, kenn waxuma benn partie la. Yem leen fi sëñ bi yem, ngeen déglu ñu waxtaan. Ñàkk ngeen yar torop torop ci seen sëriñ. Yéen a ngi dégg. Léegi dama bëgg ngeen yeewu, xam ne waay jur bañ. Non, kooku musul sëy. Ki ma la wax noonu musul am jëkkër. Dañuy wax ne kuy jeeg ak ku dul jeeg, loolu àtte fiqhul islaamiya la, basé wu ci mazhab yi, sukkandiku waaye ci xadiisu nubuwa sallallahu alayhi wa sallam. Man li ma def Atte bi Yàlla sunu Borom la bu mu wax ci Alquran mu leer. Kon ku def lëlee yaa ngi ci dëgg, ku def lii yaa ngi ci dëgg. Man li ma def man ci Alquran laa ko teg. Ñëlee nag weddiwuma leen, weddiwuma leen. Ñoom it lañ def ci sunna leen ko teg. Sunna ak Alquran yépp a baax. Yal na Yàlla nangul ñu suñu jëf rek, mooy li gën a importance. Waaye man ki ma mayee mësta sëy, wax dëgg Yàlla. Téere yi nag bind neen lu leer, ma jàng ko. Ñu ne ku mësuta sëy na ko alwali maye wala waajuram, mooy ku la yilif wala sa waajur. Ñu ne ku dut ñaar ñi mënu koo maye. Man loolu laa jàng ci téere yi, comme ni ngeen ko jàngee wala ni ngeen ko déggee. Waaye Alquran dafa wax mu ne lii ak lii ak lii bu dajee sëy am na. Loolu nag laa dajale ci Alquran. Man it suma jëf ji man ci Alquran laa ko teg. Ki ko def ci sunna tam baax na. Ñun ñëpp neen dem ci Yàlla rek bu ñu yeggee. Yàlla na gërëm ñaari jëf yëpp. Waaye man de duma toog ci diine jii di jullit, jigéen bëgg góor mu waroon a mën a njaaloo ne dafay sëy te Yàlla tax, waaye jur bañ te neewul góor gi dafa bon, waaye lu mooy géwél la, ma toog di ko seetaan, dama lay maye. Te ci Alquran laa ko teg. The most important mooy na ko Yàlla gërëm. Bu ko Yàlla gërëmee rek baax. Soxna Khadija, xaw ma téere bi. Yow mi jàng téere yi, da ngay dem ci téere yi gëstu ko rek, di nga ko gis. Man jànguma téere yi, xaw ma ko. Kon ma bëgg ngeen xam ne waay jur bu defut lu ko war, doom na def lu ko war. Man de képp ku nekk ci yéen di ma seetaan te di ma déglu, nga am far boo bëgg a sëyal te Yàlla tax, sa papa bañ, kaay ma doon sa papa may la ko. Waaw, lu ma ci dal ma jël. Buñ dajee ci kanam Yàlla it maa ko def. Yéen ñépp nag laa wax, góor ñépp ak jigéen, surtout jigéen ñi. Ma may la nga dem sëy, nga dugal góor gi ci téléphone bi, ma laaj ko: mën nga koo yor? Waaw. Gëm nga Yàlla? Waaw. Indil sa seede. Nga dem indi seede. Ma ne jigéen ji: may nga ma sa droit? Mu ne ma waaw. Ma ne ko jërëjëf, indi yeneen seede, xutba sëy bi, nga jox ko cat mu jeex. Waaw, ana problème bi? Loolu xam-xam la. Buñ gis nga buñ yombaloon sëy rek njaalo jafe. Waaye dangay am gel mën koo tëddee ci benn 100 000 francs, boo bëggee takk jabar 3 millions génn. Te njaalo gën a neex sëy. Képp ci yéen ku ñam njaalo ñam sëy, xam nga ne njaaloo dàq sëy. Njaalo dafa bon, dafa xaraam, waaye moo dàq sëy. Xam ngeen ci dara yéen njaalokat yi. Waa léegi lu gën a neex te Yàlla xaraamal ko, lii dagan duñ jël li dagan yombal ko ndax li xaraam li jafe. Man moom xam naa mboolem bàkkaar mën naa ko def ba mu des tux. Mënuma comprendre xaj ci saxaar dugal ko sa dënn bi te nit ñaa ngi koy def. Benn waaye mu ne ma bala nga xam ne njaaloo neex nga xemem jigéen. Mu ne ma bu demee nelaw rek ngay def. Dama koo dégg, suma benn waay moo ma ko wax. Yéen a ngi dégg léegi. Alaaji, génnal ci li nga nekk, baaxul, neexul, kenn du ko wax. Danga naan baaxul waaye neexut. Yàlla ne njaalo neexut. Tuub ko waay. Kon neen xam ne waay jur yi ñu ngi ameel àq doom yi, waay jur yi ñu ngi tooñ doom yi, waay jur yi ñu ngi sonnal doom yi. Neen génn ci lu ñu ne. Jaar Nicaragua amagoo dara, loo am yónnee sa yaay ne yaa koy teral. Bis bu ñu refulee sa génnee la dëkk bi, di nga xam ne yëpp dëgg la.
Wil kii nee na njaalo neex gi mu neex a tax mu xaraam, kon de Yàlla soxor na. Benn waaye laaj naa ko lu neex, sàngara neex na. Mu ne ma bu xaraamutoon ba nga mos ko doo ko bàyyi. Ma ne kon jaadu na, looy naan ba mu lay sawloo. Man am na benn gel boo xam ne dama ko bëggoon. Dama ko bëggoon a bëgg, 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 amal ko njëriñ, di ko toppatoo, lu ne laa koy defal. Wallaahi tallaahi. Taxawu ko. Papaam bañ na duma ko may. Mu may ko jëkkër. Jëkkër ji da koy toroxal di bule rek. Léegi fase na ko ñaari yoon, bu ko fase waatee dootu ko fase. Papa ja dee na. Xale bi kontaanul ci këram. Papaam moom moo yàq suma diggante ak moom, jox ko góor. Góor gi di ko toroxal rek. Xam nga ne bu doon sa baay bu la dugalee ci sëy mu kontaan, waaye kontaanu ci de. Papa yaa ngi juum di dugal seen doom ci sëy. Après doom yi duñ kontaan, dara duñ kontaan, ñu naan sa papa la ci dugal. Yéen waa Nicaragua yi, dama bëgg ngeen xam ne bi ngeen ñëwee Nicaragua da ngeen fay 5 millions, ñii 4 millions, ñii 7 millions. Millions yooyu balaa ngeen di def dara war ngeen koo dajalewaat, yóbbuwaat ko Sénégal mu tëddaat di leen xaar, banque bi di leen jural ay intérêt. Ndax danga investir pour ñëw, investissement bi war nga koo jot. War ngeen a fexe ba am social security ak workers permit, di liggéey, di fay ay taxe, bokk ci dëkk bi. War ngeen a fexe ba compte banque ngeen am ko, seen xaalis, xaalis duñ ko dénkaane, den koy denc, ngeen denc seen xaalis. War ngeen a fexe nag balaa ngeen di jël seen alal yépp di dimbale seen waa kër yi di leen dundal, ngeen fexe ba nekk ci dëkk bi. Ndax yow mi war a dimbale, boo mënut doo mën a dimbale ay nit. Dangay fexe yow ba mën. Nan ngay mënee? Ni ngeen di dëkkee juróom benn nit ci benn kër, ngeen foog ne lu yomb ngeen di ut. Bis bu kenn amee problème, yéen ñëpp da ngeen di am problème. Da ngeen di fexe ngeen dund fu confortable, sa xel mi dal, nga mën a liggéey, mën a dimbale say waajur. Soo leen joxee ñu ngi lekk, boo leen joxul ñu ngi lekk, te bala ngaa ñëw Amérique ñu ngi lekk. La ma Amadou Sall waxoon, réew mi ñëpp a ngi dund, luñ denc moo leen jafe. Kon nekk leen ci dëkk bi, xam ne yéen a ngi Amérique. Fexe leen dawal oto, fii nécessité la ngeen dawal seen oto. Fexe leen fi ngeen dëkk nekk seen kër. Uti leen góor gu am kayit wala jigéen ju am kayit, mu dimbale leen ngeen am seen kayit yi, mën a gisi seen mbokk yi. Bu dëj bu bette amee ngeen dem, bu màggal ak gàmmu jotee ngeen dem, bu ngeen demee yonent bi dem ziyaare ji ñëwaat. Fexe leen jàng làkk bi, mën dëkk bi. Soo jàngut làkk bi dangay am problème, dangay mel ni ku gumba ak ku du dégg, doo dégg doo gis, foo dem den lay bindal wala ñu wax la. Jàng du weesu hello, how are you, how you doing, wax sa soxla rek di lijjanti xaalis du Amérique. Moo tax nga fekk fi paa bu am 25 at bu liggéey du am, bu dawalut oto mu ngay dem defi restaurant wala leneen, wala mu mujj taxaw bokk naan moo jiite Sénégalais ñuy dajale luñ ko may. America is a land of opportunity. La lay ciy dimbale mooy yow boo ñëwee ci dëkk bi na sa këyit jaar yoon. Am na ñu am 5 ans ci dëkk bi, social amuñ ko, workers permit amuñ ko. Am na ñu fi am 20 ans amuñu green card, mënuñoo génn dëkk bi. Kenn ku ci nekk dafa am njuumte boo defoon. Yow mi ñëw bees nag, bul def njuumte boobu. Na la jaral nga liggéey ba am sa social, ba sëy sa sëy, dugal ko, même booy sacrifier génnaat Amérique sa ut visa Europe, dem xaar sa kayit mu ñëwaat nga duggaat légalement. Li mooy dëgg. Waaye su fekkee ne nag da ngeen bëgg ku leen jàppale ci seeni këyit, da ngeen di contacter waa Legal Chaperone ci 301, nga def 814, def 36, def 99. Loolu mooy 301, nga def 814, teg ci 36, def 99. Nicaragua, sab objectif ci àddina ñeent la. Benn, xaalis bi nga dugaloon, fexe koo jotaat. Workers permit ak social security, dugalante ko ba am ko. Kër ga ngay dëkk, na fa sa adresse nekk, nga moom ko, am ca cër. Amal oto ngir Uber dafa seer, bus yi dafay taxaw fu sori. Boo ca jógee, jéemal a jàngi. Jàng méttiwul. Jàngal basics, mën a read. Boo demee ci sign, buñ ne slow down, nga xam ne slow down neen la wax. Waaye boo ko jàngul, nooy slow down yi? Fii everything is based on sign.
Même banque bu ñuy fobee rek xam ne war ngaa mën a daanu, bañ nga porter leen plainte, dañ la naan caution, bàyyil sa xel, fii dafa tooy, bind neen ko, dara du xew. Booy dugg ci banque, ci place, dañ la naan fii fetal du fi dugg, boo dugalee fetal fraction nga def, mën ngaa fay. Booy dem aéroport, du ñu wax ak yow, ay tab la leen lay jox, koo laaj dafa busy. Kon faaw ngeen jàng pour nekk fi. Diine jii ngeen nekk, bi Yàlla bëggee ngeen xam ko, daf leen ne iqra, jàng leen. Kon loolooy dëgg. Waaye ñëw Nicaragua, yow amoo kayit, yow work on the ground work nga am, loo am dem fekk Cheikh Ahmed Cissé yónneel ma Sénégal 1 dollar bu ne ma yónneel la ko 500 francs, lekk naa ci yow 125. 125 ba muy 100 ñaata la? 125 ba muy 1000 dollars ñaata la? Nga foog ne maa ngi lay jàppale, fekk yaa ngi may dundal. Ñu ngi def transfert, ma lay lekk te fayuma taxe. Ñu war laa fay every hour 21 dollars, ñu lay fay semaine bu jot 500 dollars, di la abusé. Nga foog ne mu ngi lay dimbale, Yàlla lay jaamu ci yow. Non, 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 jaamuwut Yàlla ci yow. Bu la registré, jaarale ko ci yoon, dalay fay nga fay. Kon bu leen foog ne ñi ngeen nekkal jógee Nicaragua dañoo baax, wala yéen da ngeen baax. Kenn ci yéen baaxul. Moom dafa bëgg kum abusé, yow bañoo ko la abusé, ngeen ànd di abusé wante. Man nag, man Cheikh Ahmed Cissé, sëriñu ndante bi, bi ma ñëwee Amérique, dama teg suma kaasu café, xàcc naan, su ma guuxee wàccee xool dëkk bi, observer dëkk bi pendant 9 mois, door a jug nag, takku jug. Bu ma ca paree, université yi gën a mag bi Obama jàngee, fa laa bëgg a dugg, toog jàng comme ñépp. Bu ma ca paree nag, fexe am sa mortgage, am sa kër. Man du ma ndamoo appartement, suma appartement bi ma dëkk ak dafa seer, dafa non, non, non. Sa oto, title bi nekk ci yow. Looluy américain. Man ku ma xool xam ne suma Amérique neex na. Lu feeñ ci xol feeñ ci kanam. Man suma Amérique neex na, baax na, alhamdulillah. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Jooyuma, xiifuma, rafuma, jaaxlewuma. Yes. Suma papa, toog naa fi 6 weer yónneewuma ko dërëm, te 72 ans la am, bàyyi gënu ko, parce que taluma yónnee ko. Lu ma lekk laa tal. Dama nekkoon ak ay nit, dëkk naa feek Palaay Lo, dëkk feek Alassana, bokk benn néeg ak Bamba di fay, amaguma fu ma dëkk, nekkaguma. Léegi nekk naa, am naa suma ñaari chambre salon man kenn, defar suma place ba mu baax, sumay live, jënd sumay làmp. Parce que wax ji ci laay jaay àndalaa buri, jënd sumay làmp pour mën a live mooy suma priorité, ni jox suma baay dépasse. Léegi loo ci gis, àndalaa baa ngi dox. Léegi su ma ko daan jox benn, dama koy mën a jox ñaar. Mais su fekkoon lu ma am jox suma papa, fu may amee làmp yi leer? Xoolal làmp yi ma wër. Xool leen sañse yi may sañse, ñu ma koy yónnee GP, may laal ay mbaxana, ngeen may xool di kontaan. Maanaam man suma image rek, suma live jar na seetaan. Ñëw rek suma live, image yi ngay gis day neex quoi. Man damaa fexe ba suma xel dal, su ma woowee dëkk bi métti na, ma ne ko neen ko muñ rek, man it fii dafa métti, Cissé, ñaanal ma, ma ñaanal la. Mu dem, ma dem. Moom mu nga Afrique ci doomam, nekk ak jabaram. Man ma nekk Amérique, aw ma kayit, aw ma dara, di jël suma xaalis di ko jox. Yàlla tere. Toog naa 9 mois suma papa ñamul suma xaalis. Waaye dama dem ba régler, ba am appartement, ba dëkk, ba toog, am sumay sponsor, di jaay suma àndalaa pour affaire yi di dox. Ma ne ko papa, ma ne ko yónnee naa la dara. Am na. Léegi nii hôpital bu mu bëgg a tëdd, Yàlla tere, man maa koy faj te duma yuuxu. Waaye imagine nga tey làmp yii tiim ma nii, 1350 dollars laa ko jënde. Ñaari làmp yi daanaka 1 million. Ma jëloon 500 000 jox ko suma papa di live mu lëndëm. Imagine nga ma toog ci live, amul ma sol, te ne may sëriñu nante, damay defar suma image bii tax suma mbir dox ba pare. Fi mu nekk tey am naa programme Sen TV, bët bu set ma jàllale àndalaa buri ñu ngand, fayuma publicité.
Mais télé boo ci génn da nga war a sañse, image day wax lu bari. Léegi nag dafay mos ma mos. Ban souci moo nekk ci life bu lëndëm? Ban bànneex moo nekk ci life bu leer? Boroom sañse. Soo xamul loolu rek mënoo laajte lii. Image dañ koy fonk, moo tax kuy feeñ télé ñu poudre la. Intellectuel nag ak nante moo mën a xam yooyu, mais ku dul intellectuel moom xamul loolu. Yow soo xamut life bu leer, nga sañse lu rafet, jàkkaarloog ay nit, wax ak ñoom lu ci nekk ci njëriñ, kon tontu la ci leneen daf may jafe. Donc su ngeen ñëwee Amérique, seen priority bu mu doon seen waajur yi, ndax la preuve, tey boo dee woon yow liggéey ba dagg nga dee, wallaay sa yaay dalay sul, day continuer dundam moom. Kon yow faaw nga nekk. Image dafa am solo. Image dafa am solo. Man suma kër, décoration yi nekk ci ginnaaw rek, foyukaay yooyu ngeen gis ak affaire yi, Walmart ak ko jënd $843, 843 dollars pour décorer, pour yéen ngeen mën a xam li ngeen di seetaan lan la, pour mu neex, pour mu rafet. Yes. Nekk Nicaragua, dem ci salon di liggéey, bopp boo létt ñu jox la 100 dollars, nga compter kook 50 000, nga foog ne baax na. Nekk Nicaragua, ñëw ñu jël la ngay fobeere, enregistré wuñ la fenn, waxtu bu jot ñu fay la benn 100 nga dem. Bés boo feebaree, sa bëñ di métti, amoo insurance, nga xam ne lépp dëgg la. Bés boo feebaree amoo insurance, nga xam ne lépp dëgg la. Kon réew mi, loo foog ne yomb na te jaarul ci yoon rek, lu jafe la. Man de maa ngi nii toog di ko wax, àdduna yëpp di ma seetaan, musuma jël liggéey underground. Ku ma ko propose ba ne la jërëjëf kay, jërëjëf, baax na, bëgguma te duma ko jël. Réew mi dafa am nu muy doxee. Boo tukkee, sa premier objectif na doon stabilité, dal. Te booy dëkk, bul dëkk ci banlieue ngir am lu yomb. Di nga wàcc bis nit man di jam la goon nga dee. Man ci county bi ma dëkk mooy the second safest county in the whole of America, maanaam ci arrondissement bi gën a ëpp sécurité ci Amérique laa tànn. Dama ko xool ba xam ne lii la ma dem. Su ma dund ci réew mi fii ci Amérique, weer bu jot 3000 dollars la, mooy basic si 664 000 fois 3 mooy suma dund, suma loyer, électrique, gaz, ndox, internet. Maa ngi ci 3000 dollars chaque mois. Waaye dangay am sa yóbbante bàyyi ko fa semaine, kenn du ko laal. Waaye am na dëkk yoo xam ne buñ la joxee carton léegi, boo yéexee 5 minutes ñu jël ko dem. Dangay xool fu am sécurité, xool école yu baax, ndax doom dalay bett te bëgg nga mu jàng, te bëgg nga mu jàng ki nawleem. Mais ñun tey buñ doon xool kër, la ñuy njëkk a xool mooy yomb gi. Yii kër gi dafa cher, lu tax mu cher? Environnement bi dafa baax. Lu tax mu cher? École yi dañu baax. Lu tax mu cher? Dafa am sécurité. Kon cherul, sa jëmm ji moo gën a cher. Sa jëmm jee tax mu cher.
Man maa ngi dëkk ci second safest county in America. Ba ma ñëwee Dakar tam, fa borom xaalis yi doon dëkk laay dëkk. Waaye imagine ngeen man ni ma sikkee, ma dëkkoon baal yi, ñi ñëw naan yee jàpp leen, jàpp leen. Non, suma kër day am sécurité. Da ngay fëgg, ñu ne la foo jëm, loo fay def, toog woo ma. Am na kuy ñëw, ma ne leen bugguma koo gis nga tàll. Yéen da ngeen di ñëw dajaloo New York, kenn ne moo leen di jëlal appartement bi, ku ne mu lay encaissé weer bu dee ngeen koy fay, muy fay kër gi. Su ngeen ñëwee dajaloo naan kër Sëñ Touba laa jëm ak kër Baye ak daayira bi la ñuy dundal. Man nooy ñëwee ba Sénégal di dundal ay, ba Amérique di dundal ay daayira pour lan? Dundal daayira pour lan? Lu sa yoon ci daayira? Yow amagoo këyit, stable goo, doxagoo. Bu ñu la jàppoon, daayira bi mënaluñ la dara. Lu mooy neen ko defal dog, neen ko durusal, neen ko nangamal, dara la la daayira bi mënalul.
Our religion asks us to never share anything with our ladies and whatever they have is for them. Nga ne ko xam nga ne suñ diine def ne loo am jëlal, lu ñu am bokk ak yow. Mu ne la ah bon, day def islam mu interesting. Waaye ñëw foofu naan dañuy takk wujj ak damay jullee ak julli la ak tuubal. Nit doo ko wax tuubal, da nga koy jaay lislaam. Ah waaw, defee nga dem nag, waaw, ñam soog a takk na ko ah lii ma def de bàkkaar la, lislaam buggut ko. Lislaam daf ne nit yi dañu war a seede ne dama laa bëgg. Doo ko wax dama lay takk de, danga ko naan nit ñi dañu war a seede ne dama la bëgg, ma jël commitment ne dama lay yor, dama lay taxaw, dama lay dimbale. Lii koo ko wax mu cëpp, jaay nga ko lislaam. Mu ne oh moom gis nga tubaab pour nga tuubal ko she must find Islam interesting. Foog islam méngoog moom ni muy déggee. Bu islam méngoota nu muy déggee rek munoo ko dox. Nga ne ko waa lislaam lii ak lii la wax, tey boo liggéeyee da ngay fay sa bopp, mais bil si maa ko war a fay because jigéen dafa foor te den ko war a jàppale, den ko war a dimbale. Dama bëgg nag ñu dajaloo rek pour ma def commitment bi. Mu ne la baax na, takk nga ko di. Nga dajaloo takk na ko I am committed. Gis nga bis ni ki tey nag I don't have right to talk to any woman. Da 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 yéen a ngi dugg. Mais nga ne ko baby, did you know that man awma kayit te bëgg naa ñuy dem ay Honolulu, bëgg naa ñuy dem Jamaica vacation. Dalay dem dugalali kayit, dugalu kayit te xamu ko. Sa working permit génn, nga ne ko let's celebrate this, it's a moment, am naa working permit léegi nangam nangam. Xam nga ngay julli mu di la gis, sooy julli bu ko woo na ko excuse me, let me praise God. Nga julli mu gis la, nga am jikko yu rafet ci moom. Bu laal bi jotee bul ko séexlu, maccal lekkal. Xam ngeen li may wax, da ngeen woor. Maccal lekkal, dóoral, jàmbal jàmbal ba moom mu ne la ayam ok, nga bàyyi ko. Te tubaab dafa bëgg laalante ci toogu, tubaab dafa bëgg juutu, tubaab dafa bëgg biir wanag. Laal yi ci la bokk. Te normalement góor ak jigéen bu ñu bëggante war nañoo laalante ba bër set. Wallaahi tëddante une heure ci guddi ba salaatu xayri mina nawmi normalement. Ah sahaaba yonent yi bi Yàlla ne yonentu ne bu leen tëddee seen soxna yi fajar ba timis, ñu ne dafa gàtt. Sahaaba yi ñu ne dafa gàtt, ñu ne ndax prolongation amut. Yonentu ne non, fajar ba timis. Waaye ñooñu luñ mënoon ñoom normal. E du caaxaan. Góor ak jigéen buñ nobante mu war nañoo mën a laalante guddi ba bër set, ba bër set. Waaw, def position bi, sonn, naan ndox, noppaleku, toog tuuti, dóoraat dóoraat dóor, ngeen daanoo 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 daanu ba du ngeen mën a tee daanu, ngeen di maccalaat dem ba safatut ba seen tànk yi crampe. Loolu dafa baax ci yaram. Ngeen julli ji, sangu, xëdd ñetti tàndarma, lekk lu amut gaas, tëdd nelaw, yeewu frais. Yeah, mais cu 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 waay après jeex na, da ngay tëdd nelaw. Non, buñ la ñaanee baat yaa ko defa. Lii moom kenn mënu koo muñ. Laa ilaha illallah, kenn mënu koo muñ, dafa metti. Dañ lay weq yow pour nga yeewu. Fajar gi nga commencé bébé dangaa kii laaj. Faaw ngeen changer seen façon de faire pour intégrer à la commune des États-Unis Amérique. Yes, xam ngeen lan mooy feebarloo jigéen? Mooy nga di ko sonnal laal yu neex, mooy nga di ko sonnal te laaloo ko laal yu neex. Mais jigéen loo ko def ci naqar, bu laali normal da koy fàtte. Maanaam daanu ya muy daanu mooy yebbi stress bi ba mu jeex. Mais laal neexut bëj guddi, bëccëg nga stressé ko day dee. Xanaa xamoo am na jigéen joo xam ne kontaanut ci jëkkëram mais du dem parce que guddi gi la muy am sant Yàlla la. Am na jëkkër ju jigéen ju kontaan ci jëkkëram mais day dem quoi, parce que mënoo di vibrer sa bopp chaque jour. Vibreur neex na trop, mais ba ko dàq mooy vibreur original bi Yàlla defar.
Tiim la nii rek, téye ci digg bi, jàpp ci lippo yi, muy yéeg ak a wàcc. Li may wax xam ngeen ko, yéen ñi xam, ñi xamul nag jàpp leen ne olof laay làkk rek. Nga sëgg ci cuus yi, jël sa benn loxo bi sukkandiku noonu, jël bant bi di kii, di riib ci bunt bi noonu. Yàlla na ko Yàlla gudd fan, Yàlla na ko Yàlla may wér. Dafa am solo, dafa am solo. Sant naa leen de, gërëm naa leen de. Wallaay sant naa leen, gërëm naa leen. Yàlla na jàmm yàgg ci yéen. Waaw. Jàmm daal. Yàlla na ko Yàlla def ci yéen. Xaaral ma seet su ma naan tey ñen ñoo fi nekk. Xaaral ma wàcc leen yéen ñëpp, ma door leen a jëlaat, sinon dama fiy sonn, duma jël kenn. Man maay weq demande yi. Waaw, léegi ku def demande ñu Aliou Wilane, góor nga, même noonu jigéen ñi laay jël.